رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngaabu TV mooy bégal ñi nga xamee ne ñoom ñoo koy topp te di ko bàyyi xel te di ko safoo fu ñu toll ci programme bu am solo bii, te mooy jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tibbee ko ci siira. Ñu ciy ànd ak docteur Ibrahima Khalil Lo al ibn xafidahullah. Programme bi nag mi ngi war a commencé incha allah premier Ramadan jëm keroog weeru koor bi di jeex. Ngeen bàyyi ko xel bu baax te abonné ngir ngeen mën a jot ci programme bile, te bu leen fàtte mukk nag bës cloche bi ak tamit di j'aime li nga xam ne moom mooy vidéo yi, ndax ngeen di mën a jot vidéo yépp. Jërë ngeen jëf. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki internet Ngaabu TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu defal leen jàmm fu ku nekk mënti nekk. Di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu daal di ñuy jotale li nga xamee ne moom mooy weeru koor, te Yàlla defal ñu ak tawfiq ak wér-gi-yaram ba ñu man koo woor te Yàlla nangul ñu ko. Comme niñ ko xamee ci suñu jotaay bu ñuy amal, te jotaay bi nekkul lenn lu dut jàngale ak yeete ak xamle, ñu ci dalal ay boroom xam-xam yu ñuy ràññee. Mu bokk ci boroom xam-xam yooya koo xam ne dootuñu ko présenté, dootuñu wax ne kii mooy diw ak diw, ndax ku ko gisulit dégg nga baatam wala gis nga ay vidéo wam ba war ngaa mën a xam ne kii li ñuy wax ci moom mi ngi ci. Tey nag ñu dellusiwaat ak moom ci tomb yu am solo, comme nin koy baaxoo di amee wala nin koy baaxoo di defee chaque jour. Kon dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo ak yéen rek, su ko defee ñu daal di soog a dugg ci jotaay bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen boole mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci Ngaabu TV, ñoo ngi leen di nuyu. Cheikh Ali, yow it ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant bu baax. Wax dëgg Yàlla, yaa ngi taxaw ci suñu wet di ñu jàppale ci ñu tas kàddug Yàlla gi. Daanaka daal sa canal bi moom ba nga ko sosee ba léegi, li ñuy jàngale yépp yu ci bari yaa ngi koy tas nag ci vidéo yi, muy ab taxawaay bu am solo boo xam ne yaa ngi koy taxawee. Yàlla na la ko borom bi tabaraka wa taala nangul. Jazakumullahu xayran.
Mbokk yi, kon dañuy daal di ñëw rek daal di dugg ci waxtaan bi. Docteur, ginnaaw nuyoo yu am solo yooyu, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax. Yow itam di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu gën a yokk xam-xam bi te gën a yokk wér gi te gën a guddal fan wi, ba lépp loo yéene ci umma islamiya rek Yàlla daat koy yombal, lépp loo ciy sàkku ci tiyaaba Yàlla daat la koy defal. Waxtaan bi tey nag dañuy ñëw gis ab mbir mu tasaaroo lool boo xam ne
Koo gis daanaka ma ngi koy jàmbat. Mu nekk loo xam ne itam xëy na ñii dañ naan état bi da leen ñoo leen ci seetaan, wala ñii dañ naan dañoo amut liggéey, wala ñii dañ naan dañoo am nangam, te loolu mooy ñàkk gu metti. Ñu ci bari li ñuy wax mooy état bi moo leen joxut liggéey. Ñii sax dem nañ ba dugal ci biir ñàkk googa di ci ŋàññi njàng mi, ndax jàng ba am say diplôme te mënoo am ab liggéey bu baax. Loola di jural ñàkk gi bari tasaaroo. Xam ne koo gis ku nekk fi mu toll nii aaja woo na wala day soxla ku ko dimbali, day soxla ku kuy génnee ci poosam jox. Lu tasaaroowee noonu, docteur, ndax baax na ci ab société wala?
Waaw, Cheikh Ali, macha Allah, yow bokk na ci li ma neex ci émission yi nga xam ne yaa ngi ñu ciy woo, mooy da ngay laal jàngoro yu am solo nag ci société bi. Maanaam say laaj toujours dafay jëm ci lu am qualité trop. Li ñaan góom yi daal day mel da nga ko bëgg a faj. Yal na la Yàlla jàppale. Laaj bi nga laaj dafa am solo, muy ñàkk gi. Sénégal dafa bokk ci réew yi ñàkk yi ba ëpp, ba ëpp la ay wax. Réew yi gën a ñàkk, Sénégal da caa bokk. Ñàkk gi dafa ëpp doole. Dëgg la nag, li muy ñàkk ñàkk, am na réew yoo xam ne ñun ñoo leen tane, waaye li mu réew ya gën a ñàkk, ñun ña nga ca. Réew mu àgg foofa kon ñàkk dana fa jéggi dayoo. Ndaw yi ndeysaan, boo gisee nii ñuy tëbee di daw naan barsa mbaa barsaq, di dugg ci géej gi ba àgg ci ñu naan nangami téeméeri nit dañuy deewandoo, loolu lépp ndaw ñàkk ko waral. Kon li nga laaj noonu mooy lii, ndax baax na ci société? Déedéet, lu danger la ci société. Société boo gis, pour ñu mën a dund ci jàmm, dafay am ay mbir yoo xam ne fu ñu jaar réglé ko. Buñ ko réglé wul, jàmm ja du mën a baax. Ba ca njëkk mooy nit ñi fu ñu jaar am luñ dunde ci normal. Buñ ko amul, danañ ko wuti. Léegi nag wutiin woowee mën naa dem bay jëm ci wutiin wu xaraam wi. Wutiin wu xaraam wa nag ay façon yu bari la. Ba ci njëkk mooy jéem a naxe, maanaam def ay pexe pour dund ci kaw nit, moo xam pexe ma nu mën a doon. Loolu ko seetlu ci suñ société bi, da nga yëg ne tey mbooloo yu baree baree bari ci loolu la ñuy dund. Ku ci ne da nga ràbb sam pexe moo xam ne bu sottee daal moom dana la indil alal. Ñenn ñi ci turu diine lañ koy defee. Diine ji moom moo ci gën a loru, ndax ay nit a ngi ciy dund tey dund gu yéeme goo xam ni maanaam lañ ràbb ci diine ji bañ paree, ku ca dëgg sërëx rek da lay yóbbaale, ñu lay jëfandikoo. Loolu mooy benn. Ñenn ña seeni pexe dafa aju ci jéem a nax nit ki, moo xam ci ban xeetu naxin lañ koy nax ba yóbbu alalam dem yoon, dem seen yoon. Kon loolu bokk na ci li muy indi, mooy nit ña dañuy daal di jëm, ñu bari ca ñoom ñàkk ga dana leen pousser ñu jëm ci ràbbu ay pexe ngir mën a dund. Ñaareel ba, ger dafay daal di bari. Ñàkk dafay indi ger, parce que ay nit dañuy daal di tàmbali di lépp lu ñu leen jox rek ci ay poste wala ci ay mbir, ñu cay jéem a wutaat yeneen alal, ndax lañ leen cay fay du leen doy, ak ñàkk dafa am. Mu gis ne moom daa bëgg a am alal, loolaa tax poste ba mu yor fu mu jaar dana ci utiliser lépp lu mu mën a def ci ay pexe ngir am ci alal. Loola nag bunt ba ci gën a gaaw mooy daal di doon buntu ger.
Signature bii de war naa koo def te kenn du ma ci fay dara, waaye dama koy jafeel ba nga xam ne nit ki bu ko soxlaa, bala mu ko am ci man day fekk ger na ma ba pare. Lii de mën naa koo defal réew mi, maa ko war a defal réew mi ndax man maa toog foofa, waaye fu mu jaar jéem cee wut dara. Lii daal ñe man bu ngeen bëggee mën naa ko accordé ci kaw ngeen jox ma ci nangam pour cent wala nangam. Loolu mooy ger.
Fekk la liggéey la du ko yëg.
Déedéet, ger foo ko fekk moom mi koy def da lay wax ne bu mu feeñ fenn, du ko bëgg a gis. Kañ teg ca yoon wa pour mu war a régler circulation yeeg war a régler oto yi daw ci yoon yi te yoruñuy këyit ak yu mel noona, nga xam ne sàmmloo ko yoon wa, muy jël ger. Di jël ger mooy taxaw ci yoon wi, ko agsi mu arrêté la. Lan lay njëkk a soxla? Dana la laaj ay pièces ngir nga ñàkk benn. Lim soxla rek mooy ñàkkal benn. Boo ñàkk rek foofu la lay téye, ñu la ay dama lay bindal de, bind bi da lay tuddal somme bu rëy ne la moom nga war a fay, ne la nag bu la neexee nga fay 2000 te dem sa yoon. Mooy ger. Képp koo xam ne daal teg nañ la ci poste rek, yaa ngay xool nooy def yow ba sab soldu ba bala nga cay amee bari lu dul sa soldu. Loolu la ci gën a gaaw mooy ger. Loolu kon bokk na ci problème yi muy indi.
Waaye tamit nag loolu est-ce que tekk na ñàkk gi? Ndax pare saa yi dañ mën nga cee gis koo xam ne moom am na, ndax poste ban ka jox moom xaalis la cay génnee, mais est-ce que tamit pare saa yi du bëgg alal gu ëpp tax na ba mu koy dugal ci yenn yooyu, mu mel ne koo xam ne léegi moom lam waroon a am léegi da koo amatut, mel ne ku ñàkk bëgg a am?
Waaw, ger moom daa bokk ci ay sababam, mooy ñàkk moo koy faral di waral. Waaye nag day doon it jikko. Bu xasee doon jikko nag, boobaa moom ñàkk gaa ñàkk a ñàkk jaa ca yam. Looloo tax nga gis ay boroomi alal yu mag te teewul ger rek la ñuy dundi ger, parce que booba moom nekkatul ne kii ñàkk koko kii, waaye bëgg alal, bëgge jikko bëgge moo ko ci dugal. Waaye am na ca ñoo xam ne amaana buñ leen fayoon soldu yañ leen waroon a fay ci ay médecin, ci ay liggéeykat yu baree baree bari, tey ña ngay dugg ci buntu gerte, la leen ci dugal mooy ñàkk. Waaye bu doon ne soldu ya baaxoon na, amoon na, amaa woon noon na, du amee noona. Waaye nit ki nga teg ko ci béréb di ko fayu, di ko fay tuuti loo xam ne daanaka mënu koo dundal, kooka boo yaa ko ubbil buntu ger. Bu ragalul Yàlla rek dana dugg ci ger. Loolu li ma la ci misaal mooy masalan njaaloo. Njaaloo it bokk na ci li koy indi ñàkk, ñàkk ku bari, parce que nit ñi bu fekkee ne dañoo ñàkk ba amatuñu lu ñu takke, amatuñu lu ñu formé famille, yow da ngay bëgg a takk soxna, doo am loo ca def, doo am loo ko ciitale, doo am, duñ mën a takk soxna. Léegi bu ñu tëkkul soxna, lu ñuy def? Nit dafa day am aajo yooyu. Bu yàggee rek da nga gis jigéen goo xam ne comme que góor ñi tëkkuñu ko te bëgg naa am dara, bu muy tul dana utiliser boppam. Da nga gis it góor goo xam ne comme que mënta àgg ci jigéen ñi, dana def ay pexe pour génn ci li muy yëg. Kon loolu bokk na ci li muy indi. Waaye bi ci gën a garaaw nag mooy ñàkk sécurité bi muy indi. Moom ñàkk day tax lu waaye liggéey ay nit a ngi taxaw pour yàq ko, pour sàcc ko. Dana tax yow ba boo yoratee alal duutoo nelaw, ndax na la leer ne bu kenn dee liggéey ci béréb, 20 nga koy bàyyi xel, ku ci ne di xalaat naka la ñuy def ba jël alalam. Kon foofu nu fay liggéey di ameeti. Moo tax masalan suñ zone yi ñu nekk nii, ñaata yoon la nit taxaw ne ah danaa fi def nangam, danaa fi def nangam, waaye bu muytu da koy far bàyyiwaat. Ndax lan? Dañ naan ko ah diw de ba mu ko fi defee dafa jékki-jékki rek guddi ay sàcc ñëw fi wala ay bandi yàq lépp. Kon moom it bu ko fi def sa xelam du dal. Maanaam nit day dem ba àgg sax ci ñàkk sécurité gi mën naa demee noo xam ne yow bañ a am alal moo lay gënal, ndax boo tëddee guddi mën a nelaw. Alal bu la jegee ci sa kër Da nga dem ba da ngay yëg ne yaa ngi ci danger bu rëy rëy, da nga naan ak a neexoon lii ma jële ko fi yóbbu ko feneen. Kon xam nga ne loola nekkatuñ ci jàmm. Ay bandi yi dañ fay daal di bari. Seenum njàng it, njàngum société ba dafay tardé, parce que njàng dafa laaj ay financement. Ah, léegi nit ñi bu ñàkkee ba amatuñu lu ñu kii, boobaa njàng ma day daal di tardé. Kon daal ci gàttal lépp, waaye seen diine sax da ciy loru. Ñàkk gi sabab la ci nit ñi réere seen diine, ndax njàngum diine maanaam war a amee ca réew ma dafay des, ndax ñàkk gee koy waral. Kii dana bëgg doomam jàngi alxuraan wala jàngi xam-xam, waaye amul lu mu ko fayale. Ko defee doom ji bu màggee jàngul, kon day réer. Kon ñàkk baaxul.
Ah docteur, macha Allah, kon ñàkk daal moom danger gi mu am ci société kon yaatu na, ndax li muy yàq bari na. Kon bu dee ne lu bari ci yàqu-yàqute gi am ci réew mi wala ci dëkk bi, yàq ñàkk googu moo ko waral. Kon ñàkk kon lu jara saafara la, lu jara wut ay saafara la ba ñu mën ko fee jëlee 100%, wala même bu dit 100%, 80% moom ñàkk gi daat fiy jóge. Ndax lépp loo xam ne luy yàq société la, lépp loo xam ne luy tardeel jàng la, wala lépp loo xam ne luy tax jeunesse bi dootuñu mën a liggéey, ba mu leen di xiirtal ba ñuy dem di ger, wala ñuy dem di sàcc, di agresse ay nit, wala ñuy dem bay njaaloo, loo xam ne moo gën a gaaw ci yàq ab société. Kon jar na képp koo xam ne doomu aadama nga, wala képp koo xam ne boroomuk am-am nga, nga bàyyiwaat xel bu baax a baax sa société ni muy demee. Kon docteur, ci ñàkk googu ndax mën nañoo am ay ilaaj comme loo xam ne suñ ko taxawaloon danañ mën a am saafara?
Waaw, ñàkk bu xasee dugg ci société moom faj ko day xaw a jafe tuuti, parce que daanaka kenn dadul tane kenn. Tey société bi tey jii sutura rek a fi nekk, waaye tanente mi demeewul noona. Ndax même ka dem ba am liggéey di liggéey, ñu naan am na soldu, waaye jàppal ne ku ñàkk lay doon. Dëgg la, mi ngi am soldu, ñu naan kii ne mi ngi fayu 1 million, ñu amul 100 000 di ko yéem, waaye laaj koy dépense am ab facture courant rek boo demee ëpp na 200 000. Kooku 1 million bi lu mu koy jariñati? Kooku kon ko ñàkk la. Fi mu ne nii léeg-léeg nga gis fi nit kuy fayu solde bu mag te fekk yaayoon na asaka, parce que ku ñàkk la. Famille am ëpp nañ ko doole fopp, daanaka buy balaa weer wee dee sax dana dem di lebi, day dem sax ba ay bor di ko jiital. Rawatina nag bu dee ne def na erreur bi mooy jéem a dugg ci leb banque, boobaa moom mën naa dem ndeysaan ba kaso ba sax mën na ko caa fekk. Kon naka lañ koy faje? Gis nga, toujours man li may faral di wax moo di ne dañuy bàyyi solution yi gën a yomb ñëw ci solution yi gën a jafe, jàpp ne foofu la ñuy wute solution, te fekk yooyu mooy wax di waxaat dong la. Mooy masalan jàpp ne solution bi mooy gouvernement yi. Gouvernement yi nekkul ne ñooy faj ñàkk, déedéet. Amaana mën nañ cee jàpp amaana, waaye solution bi dëgg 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 du jóge ci ñoom. Ñàkk gi bokk na ci li ñu ko teg gouvernement yi. Loolu dama koy wax toujours. Gouvernement yii bokk na ci li ñu teg ñàkk gii, bokk na ci li koy gën a diisal. Fan yi ku seetlu rek da nga jékki-jékki gis ne sa dépense mi ngi yokk far force. Nga jékki-jékki ñu ne la mburu yokku na, nga jékki-jékki ñu ne la nangam yokku na, nangam yokku na. Nga xam ne yow ma daan dépense 200 000, 300 000, da ngay jékki-jékki jég ne sa dépense dem na 400 000 far force. Lan moo waral lool? Ay taxes yokku ca kaw. Taxes yooyu ku koy tege? Gouvernement yi. Kon gouvernement yi ñoom buñ jàppee ne ñun peuple bi, buñ jàppee ne gouvernement yi ñoo ñuy teggil ak ñàkk, ñi ngi nax suñ bopp. Gouvernement yi ñoo ñuy teg ñàkk, ndax ñoom ñoo ñuy teg taxes yi nga xam ne moo gën a diisal ñàkk gi. Taxe yoo xam ne yow dañ naan la lépp loo xam ne yaa ngi koy am wala luy génn ci port bi wala li ñuy jaay, teg nañ ci 18%. 18%, 18% yooyu ñu ne lan mooy doxal gouvernement. Yemuñ ca nag, yeneen taxe yañ lay tegaat feneen ak feneen ak feneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Ci taxe yooyu la gouvernement di dund. Ba pare gouvernement yooyu di dem di lebi feneen ay bor.
Bor yooyu ñuy leb, ñoom xam nañ ne mënuñ koo leb, dañuy mujj yow tegaat la ko yow ci ay taxiwaat, mooy yokk yi ñuy yokk far force pour nga mën a leb, pour ñu mën a fay seen bor yooyu bala leen cee leneen a fekk. Nga xam ne moom day dem moom ba ay boram jiital na ko, yow nga war a yow fay, te yow yaay ko ñàkk ka de, ngay war a fay bor teg ci. Ñaareel ba, dañuy fekk ay mbir yu xaw a ñàkk solo, nga gis léeg-léeg ay gouvernement ñëw di ca def alal joo xam ne da lay yéem. Du jar may tudd, waaye ñëpp xam fan la alal, fan lañ gën a soxla ko fa def. Njàng mi nga gis ñuy grève, amuñu maanaam seen problème yi ne xas. Wàllu santé bi toujours seeni grève yaa ngi koy dégg, liñ manqué kenn xamul yu mel noonu. Wàllu sécurité bi comme li ma la doon wax léegi, manqué ba jéggi dayoo. Wàllu njàng mi, wàllu feneen, wàllu feneen. Ñu lay wan ne loolu ñun xam nañ ne problème yooyu mënee su ko warees na koo régler, waaye xaalis bee fi nekkul. Ci waxtu woowu noonu ñu fob loo xam ne buñ la waxee lañ cay def cay milliards def ko ca, te loolee ñuy def ñenn dong ñoo cay jariñoo, ñoo xam ne amaana matuñ 1% ci xeet wi, ña ci des ñëpp soxlawuñ loola. Wala même bu doon dañ koy soxla seen maanaam aajo la joo xam ne maanaam am nga junniy aajo yuy taxaw booba door a ñëw. Kon dañuy faj léeg-léeg aajo yoo xam ne du aajo yu taxaw, def ci alal yu réeme, bàyyi aajo yi nga xam ne nag mooy tax nit man fee nekk. Aajo yooyu moom des fi. Aajo yi wutal fexe ba ndaw ñi am liggéey, fexe ba créer ay liggéey, jooju aajo lan moo ko gën a rëy? Kon gouvernement feeg ñi ngi jàpp ne moo yor suñuy solution. Ah, xanaa yeneen gouvernement yoo xam ne ci yeneen méthode la ñuy doxe, waaye man du yii ma gis nii, yii doxe ci méthode bii ma gis nii, yooyu moom réglé guñ suñu solution. Léegi xañ na kon danga ma laaj kon islam moom ban solution la am ci mbir mii?
Ah, kon nag mbokki jullit yi, jar na kon ñu gën a xoolaat suñu toogaay, gën a bàyyiwaat xel fu ñuy def suñu alal ak fu ñu ko du def, ak tamit nan lañ mën a def ba jóge ci ñàkk gi. Ndax bu dee ne charge yi yëpp ca gouvernement lay jóge di ñëw ci société bi, kon su boobaa kat société bi moom du jóge ci ñàkk. Lu dul ñoom société bi jëm boppam ñu jéem a dindil ñàkk ci seen bopp te duñ ci xaar kenn. Te bu dee ne noonu lay amee te charge mi ngi ñëw, kon tamit duñ mën a dem. Kon xëy na lislaam da am na ci yoon boo xam ne suñ ci jaaree, donte gouvernement mi ngi indi lale, waaye dana xaw a wàññi tuuti ci ñàkk googu.
Waaw, solution bi nga xam ne mën naa am ak ñàkk jóge fi wala mu wàññi ko fi ci lu gaaw, kooku islaam leeral na ko. Boo gisee islaam lan moo tax mu farataal ci borom alal yi asaka pour régler ñàkk, moo ko tax a jóg. Moo di ne borom alal yi nekk ci société bi, ñoom seen alal dañuy jàpp ne ñoom rek ko moom, bu ko defee ña ci des amuñ ca. Bu ko defee alal ji nekk rek di wër ci ñoom seen biir, ñële di gën a ñàkk, ñoom ñuy gën a am. Islam faral ci ñoom ne borom alal bu ne at mu ne na jël 2,5 ci alalam jox ko ñu ñàkk ñi. Yëg nga ne boobu solution dong réglé woon na ñàkk, bu doon ne ñi maanaam mi ngi amee ni mu war a amee, maanaam borom alal yu mag yëpp ñëpp bu doon ne dañuy génne asaka, loolu rek réglé woon na ñàkk gi. Waaye comme que loolu islam da ko bàyyi rek ci ne nit ki na ko defal boppam, bu ko deful it ah Yàlla dana ko ci daan, waaye nag kenn du ko mënoo ñëw di ko ci forcer parce que état islam amul. Boobaa la ëpp ci nit ñi gis nga ko amaana duñ ko def, looloo tax feeñul na mu war a feeñe. Mu ubbiwaat beneen buntu, moo di ne mooy buntu sarxe. Nit ki yëg ne moom lii ko Yàlla jox ci alal, alal Yàlla, Yàlla tegal ko ci ay tuyaaba ak i àjjana, ay wàcc-wàcce, Yàlla soññ ko ci alxuraan.
Ci ne ko nay joxe joxe goo xam ne soxlawu ci lenn lu dul ngërëmal Yàlla. Aay yi ñëw ci loolu, boo ko dee xool ci Alxuraan, après lu aju ci wéetal Yàlla ak julli, daanaka mën nga ne mooy li ëpp Alxuraan lu muy traité, ndax da ittiwoo gum ko ittiwoo. Léegi nag bu nit ñi tàmbalee joxe, boobaa foofu nag la solution bu rëy di feeñe, muy waqf. Waqf li ma génnee di ko joxe, au lieu que ma romb lee rek daa cay def sama 5000, sama 10 000, kooka lekk ko mu jeex, ñu fas yéene taxawal loo xam ne moom njariñ la day continuer, njariñ la day continuer. Loolu mooy waqf, mooy duñ ko def ci loo xam ne dañ koy daal di jëfandikoo mu jeex, waaye lu ñuy def la ci loo xam ne luy liggéey la, di indi xaalis, di indi xaalis, muy gën di bari. La muy indi nag ñu koy jëlaat di ko def ca ñu ñàkk ña. Waqf boobu am na tey ay xalaat yoo xam ne buñ ko ci doxaloon, ñàkk dafiy jóg ci jógin wu gaaw. Ma jox la ci rek ay misaal, amaana kay diglu sax moom it dana ci am yeneen misaal, waaye li am solo mooy nañ dundal waqf rek ñu seet. Mbootaay yi ngay gis tey ci dëkk yi, dëkk dëkkaan yi, néew na nga gis ab dëkk lu dul ne da nga gis jigéen ñi def ak mbootaay di set setal, wala def ak mbootaay di am yu ñuy def daal ngir régler dëkk ba, jafe-jafe dëkk ba, wala ak góor ña it. Mbootaay yooyu buñ fexe woon ba dugal ci seen bopp yi xalaat yi nu waqf, taxawal ay waqf, mooy ak mbootaay ngi goo xam ne masalan nee nañ 100 nit bokk nañ ci, ñu ne ñun kat dañoo bëgg a dàq ak ñàkk ci suñu dëkk. Ni ñuy def mooy dañoo bëgg a taxawal ab waqf boo xam ne li ko tax a jóg mooy jële fi ñàkk. Mooy kon ci ñun lay jóge, waaye ci ñun lay delsi. Léegi dañuy taxawal kees goo xam ne ku ne loo cay def fii sabilillah la, nekkul ne maanaam da nga koy leble, waaye waqf la. Léegi masalan ñoom ñu xool ne ah, ñun kat suñu man-man kees gi weer wu dee daal ku ne ci ñun dana ci dugal ab téeméeram. Amaana am ñoo xam ne seen biir dana gën a rëy, ñu ne ñun weer wu dee danañ dugal 1000, kenn ñun weer wu dee danañ dugal 1000 francs, kem rek mbootaay ga nañ mel. Man misaal rek laa joxe. Léegi ñoom ñooñu loolu ñuy dajale par weer, ñu koy def ci kees gi mu doon waqfu, ñu daal di tàmbulee xool lan lañ ci mën a liggéey, lan lañ ci mën a liggéey. Buñ ko jàngatee rek, buñ ko jàppee comme masalan alal joo xam ne ab société ko moom di ci wut lu mu ci liggéey, dañuy daal di xam lii fan lañ koy dugal. Lu mu mën a liggéey rek ñu daal di tàmbali ñoom di ci liggéey. Liggéey booba la ciy jóge ci bénéfice ñu koy dugalaat ci kees gi. Xam nga alale waqf la, kenn moomul, ñu koy dugalaat ci kees gi. Buñ dugalaatee ci kees gi te teewul ñoom ñi ngi continuer di teg la ñu wax ne moom la ñuy teg par weer. Xam nga kon kees gi day daal di tàmbali di yéeg. Léegi nga daal di gis mu àgg 100 000, bu yàggee nga gis mu àgg 200 000 muy million, bu yàggee nga gis mu àgg 2 million, 3 million, 4 million, tàmbalee dem. Bénéfice yooyu bis bu tàmbalee kees gi tàmbalee am doole ba am doole ba am doole, ñu tàmbali nag di dagg ci bénéfice yi masalan 50% wala 40% di ko faje ñoom seeni aajo, ah yi dëkk bi yi muy soxla, ñoom seen bopp yi ñuy soxla, ñoo xam aajo ja fan la gën a jëm. Amaana dëkk ba lam gën a aajo woo mooy ñu am ndox, ñu def ko ca. Amaana lam gën a aajowoo mooy ñu am courant bu doy, ñu def ko ca. Amaana lam gën a aajowoo mooy ñu def ko ci wàllu santé ba. Amaana lam gën a aajowoo mooy sax ñu dimbali ci diw mee, wala ñu def ca lee, wala ñu def ca lee, ñu tàmbale ko caa def. La ca des ñu koy dugalaat ci kees ga rek. Kees ga moom léegi foofu lan moo fi nekk mooy objectif bi mooy dañ naan kees gii di fii 10 at lan la, fan lañ bëgg mu àgg fa. Système boobu buñ ko continuer fii 10 at, amaana kees ga dana dem ba lépp lu gouvernement waroon a def foofee ci dëkk ba, kees googu mën na koy def. Amaana kees googu dana dem ba créer fa ci ay liggéey loo xam ne lu ëpp ca doomi dëkk ba ci la ñuy liggéeyee. Léegi kees gi ubbi na fi ab machine wàll, doomi dëkk bee ko yor. Léegi kees gi ubbi na fi ab bitik, doomu dëkk bee ko yor. Léegi kees gi ubbi na fi ab magasin, doomu dëkk bee ko yor. Kees gi ubbi na fi nangam, doomi dëkk bee ko yor. Kees gi jël na fi nangam. Ñoo ñëpp léegi kees gi ñi ngi liggéey ci kees gi te doomi dëkk bi lañ. Kon Li ñuy finance, li ñuy def ci kees gi bëriwul, te buñ demee tuuti kees gi da leen fii dafiy jëlee ak ñàkk. Te am na beneen misaal.
Ah, macha Allah, docteur, ci xalaat bu am solo boobu te leer te matale, yaakaar naa ne xalaat bii rek su ko gox bu nekk jëfandikoo woon, jërut beneen misaal di ñëw. Ndax lépp jàpp naa lépp dina saafaraw. Kon day jor rek ci Sénégalais yi ñu gën cee bàyyiwaat xel bu baax, gën a bàyyiwaat xel xeetu xalaat yu mel nii. Képp koo xam ne jàpp nga ne fa nga nekk am nga fa kàddu goo xam ne bis boo woote woon lu mel nii ñoom ñëpp ñu ànd ceeg yow, te nga nekk koo xam tamit ku mën a taxawu yooyu la, su boobaa nga jéem koo def, essayer ko, xëy na Yàlla dana def ak tawféex ba ñu bari ñoo xam dañ daan jàmbat ak ñàkk, ñàkk googa daal di mën a denc ñoom. Kon docteur, lan mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, suñu kàddu gu mujj daal mooy société bi nañ xam ne lii di waqf, luñ gën a jëm ci dekkal ko di gën a jóge ci ay problème, moo xam problème mu ñàkk, moo xam problème mu réer, moo xam problème mu santé, moo xam problème bépp problème boo xam ne alal la koy waral. Buñ jëmee ci taxawal waqf léegi mu jóg fi. Kon foofu ñiy jàngale dañ cee am rôle, maanaam nañ gën a jëmale njàngale mi ak woote bi ci foofu it nañ ko ci boole, def ci wax ceeg nit ñi bañ xam lan mooy waqf ba dundal ko. Ñaare buy dund rek nga daal di gis société bi problème yu bari dafi daal di jóge. Waaye nañ fexe nag ba buy dund na dundee ni nga xam ne moom lay baaxee. Buñ nee nañ def waqf rek mooy gas leen teen, ñu daal di gasub teen fee, def leen yu mel noonu, yooyu noonu waqfu la. Waaye waqf yi ay façon la. Façon bi gën ci wax bi ci gën a gaaw ci dindi ñàkk ak yu mel noonu mooy waqf boo xam ne moom day liggéey di avancer di gën a rëy. Waaye waqf bi nga xam ne moom da nga koo def mu yam foofa, kooku moom dana am njariñ, waaye nag fekk mënoon naa gën a am njariñ. Kon ñoo ngi leen di santaat bu baax a baax ci teewlu gi. Macha Allah, Cheikh Ali, ñoo ngi lay sant bu baax. Jazakumullahu xayran, ahsanallahu ilaykum.
Kon mbokk yi, xam naa dañuy profité rek di leen fàttaliwaale suñu programme bi nga xamee ne moom la ñuy amal ci koor gi, xam ñu ngi koy tuddee waxtaanu koor. Ñu koy jëmale ci ku ñëpp bëgg, ku ñëpp bëgg di diglu ay waxtaanam, ku ñuy waxtaanee ci moom te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay jaar-jaaram, lan moo nekkoon ay jaar-jaaram, ndax am na ay loraange yu ñu ko doon lor, ndax saxaaba yam àndaloon am na ci ñoo xam ne amoon nañ ay metti lool ca ban duggee ci islaam ak yu demee noonu. Loolu lépp incha Allah ku ci bëgg a am lu leer naññ, incha Allah weeru koor gi suñu fi Yàlla yóbbee ak jàmm danañ ànd ak yéen ci programme boobu ba keroog weeru koor ba di jeex. Di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu yóbbu ñu fa te nangul ñu jàmm Yàlla yéen fay def yëpp, te Yàlla defal ñu tawfiix ak taysiir ba lépp loo xam ne luñ ci mbébét Yàlla daal ñu koy yombalal, daal ñu koy defal. Kon foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi, wala daa am kàddu yes bëgg a kiiyaat?
Ah waaw, xanaa li nga wax rek muy programme boobu nga xam ne ci lañ nar a ànd ak yow, muy dars yoo xam ne ci siira lañ koy def, muy jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci koor gi yépp. Programme boobu ñoo ngi ñaan képp ku ko mën a teewlu, parce que jàng jaar-jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bokk na ci li gën a gaaw ci ni ñuy jànge diini, waaye bokk na ci li gën a gaaw ci lii tax nit ki gën a bëgg diineem, gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën a nag jege Yàlla. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, ñu ngi koy ànd ak ñun ci koor gi bés bu set incha Allah ñu wàccee benn dars ba keroog koor gi jeex. Xanaa sax incha Allah bu ñu ko Yàlla man loo, même bu koor gi jeexee mu continuer incha Allah. Barakallahu fikum.
Ñu xam ne itam du ñu yem ci programme boobu, beneen buñ ci mën a dolli ci loo xam ne lu doomu aadama bi di mën a soxla la ci jamono jooju, dana ko mën a am ci nu mu gën a yombee, te lépp ci biir Ngabou TV rek lay doon. Ngeen abonné ci gaaw te xaar ko incha Allah. Yàlla Yàlla defal ñu dégg ak topp te nangul ñu bépp jaamu Yàlla boo xam ne ñu ngi koy def. Kon foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngaabu TV mooy bégal ñi nga xamee ne ñoom ñoo koy topp te di ko bàyyi xel te di ko safoo fu ñu toll ci programme bu am solo bii, te mooy jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tibbee ko ci siira. Ñu ciy ànd ak docteur Ibrahima Khalil Lo al ibn xafidahullah. Programme bi nag mi ngi war a commencé incha Allah premier Ramadan jëm keroog weeru koor bi di jeex. Ngeen bàyyi ko xel bu baax te abonné ngir ngeen mën a jot ci programme bile. Te bu leen fàtte mukk nag bës cloche bi ak tamit di j'aime li nga xam ne moom mooy vidéo yi, ndax ngeen di mën a jot vidéo yépp. Jërë ngeen jëf.